Waaw, ma jël soxna, sëñ Cheikh digal ma, waaye lëm ma digal it, sëy bu may maye danaa leen ko digal. Waaw, que dañ ma may soxna ci timis, sëriñ Abdou ko ñaan si Al Amin. Ma fekk sëriñ bi ca route de Ouakam booru 22 heures. Ma ne ko: "Loo may digal ci soxna siñ ma may léegi?" Mu noppi lu yàgg ni ma: "Nga protéger sa soxna." Mu ni ma: "Doomu jàmbur ku ko jël danga koy protéger." Mu ni ma: "Bi ci des mooy bu leen nangu ñu envahir seen intimité." Mu ni ma: "Bu ngeen bàyyee ñu envahir seen intimité, di ngeen dem ba bëgg a dégloon te dootu leen ko mën ndax ñi ko envahir." Mu ni ma: "Bu leen am intermédiaire." Mu ni ma: "Jàng nga li yonent bi wax ni néegu sëy ñaari lal ñoo fa dagan, bu jëkkër ak bu jabar. Beneen lal bu leen bëgg a ñetteel, jàppal ni lalu seytaane la." Mu ni ma: "Bi ko ñeenteel, bu leen am habitude mukk di waxtaane détail, parce que détail dafa yomb, boo ko miinee wax farata jafe la." Mu ni ma: "Bi ko juróomeel mooy li Yàlla dogal ci yonent yi, dogal ko ci awliya yi, mooy bu teyee nga am dépense, boo ëllëgee doo ko am." Waaw. Mu ni ma: "Noonu la Yàlla tëralee àdduna bi." Mu ni ma: "Juróom yi daal, man moom laa lay dénk.